Lañ ci rek daal di àndal Chérif, ñu doore ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur, Dieynaba, ni mu koy defee kon ñëw na ci audit rapport sur la situation des finances publiques ci gestion 2019 ba 31 mars 2024. Mel ni kon guerre des chiffres gaa yaa ngi ca diggante pouvoir bi fi nekk ak ña fa nekkoon di waa APR. Gis nga ko rek, am na ay assurance yoo xamante ni ministre des Finances et du Budget Cheikh Diba daal dina koy indi. Ministre de la Justice naataango moom nee na ay poursuites judiciaires ak contre ay anciens ministres, anciens directeurs généraux moom munta ñàkk. Waa APR def ci conférence de presse, Pape Malick Ndour, Aïssata Tall Sall ak ña àndal ña ngay dénoncé kon ay irrégularité ak tamit manipulation politique ni interprété boobee rapport. Ci conférence de presse boobu jaaw mi koy wax, Farba Ngom, député maire des Agnam, ma nga ca woon. Farba à la une du yéen journal L'Observateur. Pool judiciaire financier ñëw na kon ci minutu face à face bi, gaaw na trop ba tax na mu tuddee ko face à face express. Moom maire bi jëlu fa kàddu nag, moom Farba Ngom amul benn yoon boo xamante ni kon wax na fa. Am na nag ay weccoo yu am diggante président collège juge d'instruction yi ak avocat député maire bi. Am na réquisitoire bu procureur bi def dossier bi. Am na ñaari parties yoo xam daal xaaj nañ ko. Silence également du Trésor malgré kon assistance su CENTIF jëm kon ci versement wala sax virement 91 milliards de francs CFA. Tahirou Sarr ak tamit ay poursuites yoo xamante ni association de malfaiteurs, escroquerie portant sur des deniers publics, ba ci sax ay blanchiment capitaux, moom it toppee nañ ko moom homme d'affaires bi. Gis nga ko, gis nga ñëw na rek ci li nga xamante ni mooy scandale beeg yooyu accusation. Yéenekaay bi nag ñëw na également ci Iliman laataa loolu sax wax na waxu Matar.
Matar.
Voilà, gis nga ko rek, li nga xamante ni mooy autopsie bi, li mu wax kon dafa mujj xaru, mbiram Saint-Valentin, wàllu mbëggeel. Journal bi daan na ci ñëwaat baax a baax ay anecdote yoo xamante daal gis nga ko, promesse d'amour yi. Xam gars yi moom am ñoo xam ne buñ bëggee moom lu ne danañ ko dig ngir am. Ay guerrier leen, macha Allah. Ñëw ci frayeur nag, tiitaange ci tanière bi avant le mois de mars, parce que Sénégal da ca war a football te am nañ ci attaque bi daal ñaar ñoo xamante ni dem nañ infirmerie, muy Iliman Ndiaye ak Nico Jackson.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay bi, Enquête.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci publication rapport Cour des comptes bi. Pouvoir bi song na waa APR tontu, mu mel ni kon ña nga ca. Ousmane Diagne, ministre de la Justice, nee na ay topp munta ñàkk ci wàllu yoon. Affaire waa APR moom gis nga ko rek, nee nañ amut yenn conclusion boo xamante ni justifié na ay poursuites. Ñoom APR yi si ñi ngi dénoncé ñàkk respect li nga xamante ni mooy principe du contradictoire, maanaam bu rapport amee ñan joxañ ñu jox leen ñoom it ñu xool indi ay tontu. Ba tax na gis nga ko rek muy Pape Malick Ndour ci conclusion rapport yeeg manœuvre yi nga xamante ni kon premier ministre Ousmane Sonko la joxañ baaraamu tuuma. Ministre des Finances moom annoncé na retour à l'orthodoxie, maanaam ñu delluwaat, gis nga ko, fan xamoon balaa kon wàllu di ñëw. Et puis ñëw ci 125 milliards yeeg Farba Ngom démb kon convoqué waat nañ ko 27 février bi.
Ñëw ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Le Quotidien, l'heure des comptes la ko daal di tuddee. Gouvernement bi daal dinay réagir ci rapport gestion 2019 2024. Ousmane Diagne, garde des Sceaux, nee na ak topp moom mënu cee ñàkk, justice kon jël na mbir yi en main. Cheikh Diba min dénk koom gi jàpp ni kon correction faw ñu daal di koy def, parce que Cour des comptes ci ay recommandations am sàkku na ko. Après rejeté na boobee rapport, nee na daal ay machination politique la ngir yàq der ak yu ni mel. Ca jamono jooju Farba Ngom dina delluwaat fii ak 15 fan ca pôle judiciaire financier.
Beneen yéenekaay, ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil daal di ñëwaat rek ci mesure collective yoo xamante ni daal ci wàllu compte public yi am na ñetti axe yoo xamante daal foofu rek gars yi daal di koy def ngir joyanti daal di cay am. Mi ngi noonu ci conférence de presse bi nga xamante ni am na démb ak porte parole gouvernement beeg yenn naataangoom yi nga xamante ni kon ñëw nañ bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu épidémie, innovation scientifique. Yenn kaay bi ñëw na kon ci mbiram phosphate ak UCAD ak procédé de récupération, séparation, ay mise au point, loolu ci wàllu mine la ak yu ni mel.
Beneen yéenekaay, ñu ñëw ci Libération.
Libération, mbiram Farba Ngom la daan ñëw baax a baax ak tamit parquet bi nga xamante ni li mu laaj juge bi ci réquisitoire introductif bi. Parquet bi demandé na rek, gis nga ko, contre Tahirou Sarr ouverture information judiciaire, ñu war koo toppee association de malfaiteurs. Gis nga ko rek, jëm kon ci li nga xamante ni mooy escroquerie ci wàllu deniers publics, blanchiment d'argent ak it complicité chef yoo xamante daal réclamé nañ ko mandat de dépôt. Kon loolu parquet bi la bëgg. Et puis ñëw ci dernier mot yoo xamante revenir na Collège des juges d'instruction financier bi nga xam ne transmettre nañ ko lémb lépp loo xamante ni jëm na rek ci ay conseils yu ni mel wàllu réquisitoire. Les partisans de Farba tamit démb mobilisé nan mobilisation bu am solo fële ca siège bu parquet ba ngir jàppale Farba ma war a delluwaat 27. Ñëw également ci garde des Sceaux, li nga xamante ne annoncé na ko jëm ci waaye enquête ci rapport Cour des comptes bi. Matar Diagne dafa xaru, loolu la autopsie bi wax.
Beneen yéenekaay, Tribune.
Tribune ci loolu la ñëw ba léegi, muy impact économique ci rapport Cour des comptes. Jàpp na ni kon Abdourahmane Sarr, ministre de l'économie, coopération ak tamit plan, moom corrigé na, nee na Sonko ak Diomaye, ndax nee na dettu Sénégal, maanaam bor bi daal mën nañ koo attan nañ ko, maanaam c'est soutenable. Loolu la yenn kaay bi daal di wax. Waa APR moom gis nga ko, plus de 10 milliards disparus kon dans le rapport. Loolu gis-gis la boo xam ne am na ci. Et puis ñëw ci Farba Ngom ba léegi rek, son sort nag dafa génn, ñu libéré ko, mu war a delluwaat fële 15 fan ci kanam.
Beneen yéenekaay, Walf Quotidien.
Ousmane Diagne moo ci nekk, les pilleurs traqués, maanaam ñin jàpp ni dana am nun def ci alali Sénégal, faw ñu daal di leen di topp. Réaction yi nag bari na. Waa APR ñi ngi dénoncé daal volonté boo xamante ni yéene la gu nguur gi am ngir yàq der Abdou Mbaye, moom mi nga xamante ni moo njëkk nekk premier ministre bu Macky Sall. Nee na destruction organisée la, gars yi daal dañoo jug rek ngir yàq réew mi te teg ko ci lu leen neex. Tas di Thierno Alassane Sall tamit moom mag ñuy delloo sax ca nee na administration comme Zaïre. Yéen a ngi seetaan film boobu Mobutu ak témoignage yi nga xamante ni gars yi am na ci soxna Dieyna boobu. Bu dee président dafa soxla 10 000, ministre bi day laaj directeur bi 20 000 ngir mën a am 10 000 def ca poos. Directeur bi tamit laaj kam yilif loola lool noonu. Zaïre noonu la demee woon. Xam naa moo tax waa ji delloo ñu ca Zaïre. Seetaanal film Zaïre nga xam nan doon def ngir këpp kees ga.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Waaw, daal di ñëwaat ba léegi rek ci li nga xamante ni moom mooy Les Échos ak le gouvernement bi nga xamante ni enfoncé na l'APR. Tamit ñi ngi démonter li nga xamante ni kon moom mooy accusation yooyu jëm ci rapport Cour des comptes boobu. Ca jamono jooju, convocation au pôle judiciaire financier, mu mel ni Farba bàyyi nañ ko mu daal di dem, dina dellusiwaat nag ñu daal di koy auditionné. Avocat yaa ngi noonu, muy maître Antoine Ngom, maître Amadou Sall, ñoom ñi ngi dénoncé procédure boo xamante daal dañ ko politiser lool. Et puis am na beneen face à face boo xam ne jàpp nañ ko 27 ci weeru février ngir préparer défense bi. Am na mobilisation bu magit boo xamante ni daal am na ca jamono jooju. Tahirou Sarr était dans l'après-midi fële nga xamante ni mooy PJF di pôle judiciaire financier, sans bruit, seul son avocat, pendant une dizaine de minutes ñu daal di koy déglu. Ca jamono jooju tamit yéen kaa bi ñëw na ci gone gan faatoon fa la ci Yëmbal ak la ñu toppee ñi nga xamante ni mooy GMI yi.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Ousmane Diagne moom moo ci nekk, moom mi ngi annoncé rek lépp loo xamante ni jëm na ci ay poursuite judiciaire. Farba Ngom dina delluwaat 15 fan ci kanam.
Beneen yéenekaay, Vox Populi.
La même chose ak li nga xamante ni moom mooy rapport Cour des comptes bi. Garde des Sceaux mi ngi plané kon la glaive de la justice, maanaam daal faw rek kon daan gi dal ñi nga xamante ni danoo jàpp ni def nañ bu dee déglu nañ ko ba mu leer leen. Rapport bi nag am na ay jafe-jafe yoo xam daal ñoom nemmeeku nañ ko ci ñoom waa APR, muy ñetti njuumte. Farba Ngom convoqué nañ ko mu delluwaat fële ca pôle judiciaire financier le 27 février.
Beneen yéenekaay, Source A.
Source A, Ousmane Diagne kon moom li mu bëgg rek mooy gis nga ko rek yar bi daal di dal ñëpp ñoo xamante ni danoo am nun def alali Sénégal. L'APR moom danoo jàpp ni lii kabal la ngir yàq seen der.
Beneen yéenekaay, ñëw ci Sud Quotidien.
Kii ki ci nag mooy le ministre des Finances vers des remèdes, gis nga ko rek, de cheval. Loolu la yéen kaay bi daal di waxaat, maanaam ñuy joyanti lépp loo xamante ni njuumte la ci ni ñuy yoree finance publique yi ngir li xew bañ a xewaat. Loolu en tout cas ay engagement loolu Cheikh Diba daal di jël ca jamono jooju. Waa APR ñi ngi tontu seen naataango Farba Ngom, moom it inculpation yu ni mel daal loolu ñi ngi koy xëy na day laaj ndax du am 27 ci weeru février bi nga xamante ci lañ ko convoqué.
Beneen yéenekaay, Record.
Elimane Lam moom moo nekk à la une de Record. Moom am na yéen a jiite fédération sénégalaise bu football. Moom gis nga ko rek, moom il se voit bien nekk candidat bu manko ngir boole njabootu football gi yëpp. Gis nga ko rek, nekkul ci logique ay adversité yu ni mel, ndax li ko tax a jóg moom Elimane moom mooy rek daal di joyante football bi tamit am ci ay résultats.
Mi ngi noonu kon jëm ci course bi succession président fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor. Et puis daal di ñëwaat ci Seyni Dieng, gardien de but bi. Dafa mel ni kon opéré nañ ko moom it, dellu na kon fekki ki nga xamante mooy Iliman ak Nicolas Jackson ca jamono jooju. Kan tirage bi Lions yi, comme ni ko Dia waxee, poule bu jouable la. Ñëw nag ci 16e de finale Coupe du Sénégal, Gorée, Rail, Asfa, Wakam, ñoom nag gis nga dafa mel ni daal daanu nan un sulfure Jaraaf ñaari tali. Ñaari tali ñoom ñi ngi deuxième division, en huitième.
Merci beaucoup. Record dinañ ci waxtaan, dinañ ci ñëwaat ci kanam, incha Allah.
Cheikh Seck, est-ce que du nekk candidat manko bi moom tamit?
Mais Cheikh waxul tey, Elimane a wax.
Si, Cheikh wax na.
Elimane
En tout cas, Elimane, il a beaucoup fait pour le football, surtout Liberté 6. Am na benn terrain bu mu fa def, voilà. Voilà, gazonné. C'est un bon investissement.
À l'intérieur du COMEX aussi mi ngi ciy jouer rôle bu am solo. Ba ci kii bi ñu mujjee am rek mooy il y a un sponsor bu nga xam ne ligue bi am na ko. Moom Carabao moo nekkoon vraiment ci suuf, parce que ñooñu ay partenaires am lañu pour indi leen.
La générosité dans le sport.
Football dafa soxla xaalis.
C'est ça, c'est ça.
Football dafa soxla xaalis, dafa soxla ay moyens. Moom en tant que homme d'affaires ak ay connexion mag yu mel noonu, xëy na foofu fibre boobu ci la bëgg a jouer pour xam ne tey football kenn mënu ko def te amuloo xaalis bu bëri.
Amuloo am.
Candidat yu baax lañu quoi.
Elimane, Cheikh Seck, Madi bi nga xam ne Jëloon deuxième.
Cheikh Madi, ñoom ñëpp.
C'est ça.
Vraiment ñoom ñëpp ñu ngi def ci football bi.
En tout cas, moi j'ai vu et j'ai assisté si cérémonie bu ñu doon amal pour ubbi terrain Liberté 6 foofu, suñu doom yi fa la ñuy footballé. Donc vraiment félicitations
Ñoom jaaw da ngeen organiser débat.
À Elimane Lam.
Non, mais nag candidature officielle.
Waaw, bu ne bu officiel
Parce que candidature yi officiel agul, ndax ñoom xamaguñu ndax Augustin dafay bokk wala du bokk, parce que le président Augustin ne s'est pas encore prononcé. Mais il y a des velléités de candidature.
C'est ça.
Parce que mooy ñi ñu filim léegi, muy moom, muy Cheikh Seck, muy Madi ak le président de Teungueth FC.
Babacar.
Babacar, ñoom ñëpp c'est de ils ont de Ils ont de très bons profils.
C'est de bons profils.
Augustin dafa nekk ci nii wii nii non quoi.
Waaw, Augustin mi ngi ci nii wii nii non, waxagul dara quoi. Mais bon, wait and see.
En tout cas, kilifa kenn du wiccax loxoom ci ndab, comme nuñ koy rek daal di waxee, junj doy na borom xel. Merci beaucoup Chérif ci li yéene kay xëy tey. Incha Allah dans la deuxième partie dinañ ci rek ñëwaat. Alors léegi ñu taxaw ci benn sujet boo xamante ni on va en revenir tout à l'heure ci jàngat bi.